Leen ak jàmm, fidèle internet bpactu.com. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaaru analyse comme ni ñuy faral di ca ànd ak yéen saa su nekk. Ba tax na nag actualité bari na jamono ji, waaye yi ca gën a fës bokk na ci bébé yi ñuy faral di leen gis ñu leen di sànni ci fosse septique yi. Des fois mu nekk ay bébé, waaye tamit des fois mu nekk ay fœtus. Mu leer la ne yii nii dañoo interrompre grossesse ba noppi daal di leen di sànni foofee. Weer bi ñu nekk nag, daanaka lu toll ci trois cas yu mel noonu daal di dañ koy remarqué. Trois cas yi nag, buñ ci jëlee ñaari exemple donc dañuy jël bi xewoon ca diwaanu Dalifort. Dalifort nag, benn étudiante moom moo fa defoon avortement. Ba ko yoon tegee loxo, daal dina koy firndeel, ndax nee na dafa def enquête am ba gis nan la mën a def daal ba daal di yàq biir bi ba continuer ay études am. Ci la naa ni lii nii di eau de javel daal di koy jaxase ak bleu bi ñuy def si yére, teguñu ci ay simili yu mat, mu daal di commencé avorter. Ba mu duggee ci toilette yi nag, ci la daal di bàyyi fœtus bi rek mu dugg ci toilette yi, mu jël lu toll ci 6 siwo ndox jàllale ko nag, te yoo gën a googee daal di nay jàll ci fosse septique. Ba benn waay ni mu ko gisee daal di alerter takk der ak sapeur pompier, ñu daal di teew sur les lieux. La mu joxe comme argument du lenn lu dul dafa bëggoon a continuer ay études am, xaarul woon grossesse ci jamono ji nii ñu toll. Beneen ba ca topp nag mi ngi xew woon ca diwaanu Kër Massar, Parcelles Assainies unité 2. Foofee nag dañ faa fekk benn gone goo xamante ne juddu woon na ba noppi, waaye dañoo fàtt bakkanam, daal di koy lëmës ci ab sachet, sànni ko ci fosse septique. Ginnaaw ba takki der di teewee sur les lieux, immeuble bi gënoon a jege ak fosse septique bi, dañoo daal di convoqué bépp jigéen bu yeewoo foofee, ñu daal di leen di boole ak médecin ngir mu daal di leen di saytu. Ba mu leen saytoo ba noppi nag, la ñu gis ni kenn ci ñoom moo daal di accoucher récemment. Ci lañ ko daal di soupçonné, woo benn gynéco. Gynéco bi mu firndeelee loolee, mu nekk benn femme buy woo ci turu Yvonne. Yvonne nag moom am na borom kër ba amoon ñaari bant. Li waral mu daal di def lu ni mel nag moom ba suñu joon Yàlla tey jii xamuñu ko, waaye tey cas biñ leen indil moo gën a garaaw, ndax daan nañu fa dégg koo xamante ni dafa faat borom këram, daan nañu fa dégg koo xamante ni dafa faat ki nga xamante ni moom moo di soxnaam. Waaye cette fois-ci liñ naan yaay dafa foor, doom ndey ja da caa foor, ndax bu koy nàmpal da koy xool. Waaye tey jii nag moom ndey ji daal di nay teggi yooyee kàddu, ndaxte xuloo bu mu xuloo ak borom këram looloo waral rek mu daal di taal seen kër gi ba mu tàkk jëppat ba doomam yëpp daal di dee. Mbir ma ma nga xewee ca diwaanu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, benn village bu nekk foofee. Soxna sa mi ngi wuyoo ci turu Njóoba Lay. Njóoba Lay daal di sëy ay at yoo xamante ni yàgg na lool ak ki nga xamante ni moom moo di Saliou Lay. Ñoom ñaar Yàlla def ñoo daal di am ñaari bant, ñaari bant yoo xamante ni daanaka màggoon nañu ba noppi. Waaye nag jamono ji seen sëy dafa yëngu ba saa su nekk duñu jóg ci di xuloo suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Njóoba Lay nag xuloo bi mu mujjee xuloo ak borom këram moo waral rek mu daal di def mbir mi nga xamante ni ñaaw na lool, te képp ku ko dégg di nga ko ñaawlu. Dafa bàyyi ba borom këram daal di génn rek, mu daal di jël seen kër gi daal di koy taal, espérant que ni dina def doom bépp bagage bu fi nekk. Waaye tamit moom moo ko def exprès ngir faataale doom yi nga xamante ni moom la sekk ak kii nii di Saliou Lay. Ngir accomplir mission am nag, dafa daal di dem jëndee essence. Ba mu jëndee essence, daal di koy tuur ci kër gi. Ba mu ko sotee almet lekk la doom yi tàmbali yuuxu, nañuy yuuxoo ba nu ñu ñàkkee seen bakkan. Moom Njóoba Lay mi ngi taxaw di ko seen. Takk der yi tamit ci saa si lañ leen daal di convoqué, ñu ñëw ñu yóbbu ko. Mbir moomee nekk na la nga xamante ne ba ilaa yawmi diini moom mu Njóoba Lay dootu ko mën a remplacer, ndaxte faat na bakkanu ay doomam ndax dispute boo xamante ni rek da koo sekk ak borom këram. Comme jëkkër ak jabar ni ñuy faral di amee coow ci seen biir, donte sax dañoo waroon a divorcer, mënoon nañoo divorcer te épargner ñaari gone yooyee nga xamante ni ci buntu àdduna dong la ñu tolloon. Mbir mi nag nekk na loo xamante ni duñ ne moom moo ko fi njëkkee, waaye moom moo ko mujjee def jamono ji nii ñu toll, ndax tey gis nañ ni récemment ci at bi nii ñu génn, docteur Paye mi faatoon bakkanu ñetti doomam ndaxte dafa naroon a divorcé ak seen waajur bu jigéen. Ma tax na daal jamono ji jot nañu daal di yeewu ni sëy dagan na, tàkkalikoo tamit, donte suñu borom da koo jéppi sax, nekk na loo xamante ni daganal na ko. Boo demee ba mënatoo nekk ak nit ki, nga daal di tàkkalikoo ak moom. Bu fekkente ni mbëggeel dafa des foofee, bëggoo tàkkalikoo ak moom, nga xool nan nga arrangé seen diggante. Waaye faat sa bakkanu ay doom, ñoom ñoo ci daal di perte. Yow nga dugg ci kaso bi, te boo toogee ci biir kaso bi, li nar a gën a metti sa xol mooy sa bakkanu doom yooyee nga xamante ni danga ko tey la ci anam yoo xamante ni jaru ko woon. Mbokk yi, coow bi nii la demee. Ba tax na nag dañ leen di jaajëfal, jox leen dig daje ba beneen yoon ci seen beneen numéro analyse.
Jërë ngeen jëf.